Bamba Italiano, Bamba sama xarit, borom Italiano, borom Brescia, Bamba sama xarit.
Di nuyu bu baax fu waay nekk si réew mi ak si bitim réew. Tey ñëw nañ fii Bawol jël si ki nga xam ne mooy Ahmed Lac Rose. Mu dëgmal takkusaan gu mag nag le 18 dimanche sax la ñuy wax ak Ibulaay production. Muy jàkkaarloog doomu Diamaguène, mu nekk combat bu neex. Combat bi nag waa Diamaguène bëgg ko lool ndax dafa duggoon am lu mu def. Booba léegi nag mi ngi doog a fa duggaat jël booy bu dansé boo xamante bi nii borom curux carax borom seconde yi muy doomu Diamaguène. Waaye dañ fay fekk suñu grand nag Mbaye Diouf di suñu papa, ñu koy ziar baax di ko jox wàccu waayam. Xam naa dina ci sànni kàddoom ndax doomam mooy bëre. Ahmed, ñu ngi lay nuyu baax di la ziar, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi.
Waaw Modou Anta, maa leen di fay yéen ñëpp. Waaw, di nuyu ñi fi nekk ñëpp. Waaw, di wax ginnaaw bu ma sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di nuyu waa jamono gépp, waa raay ba maa ngi nuyu ñëpp ñëpp, di nuyu waa Ndakaaru gépp, maa ngi nuyu Ndakaar gépp town tout, di nuyu waa Medina Rebeuss, ah di nuyu waa raay bi fii ñëpp, pompier parc ri Torbia bi yëpp maa ngi nuyu ñëpp, waa Enda bi ñëpp maa ngi nuyu ñëpp, kenn ku nekk fekk naa la fi nga nekk, ñëpp maa leen di nuyu, di nuyu waa Bawol, waa di nuyu mbooloo mi fi teew ñëpp, aw ma seen fay, lii yombut quoi, woote ñu wuyu si la yombut, maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, di leen wax ngeen pare, amut benn problème, léppay baax.
Mais Ahmed, li ma jaaxal da nga gëj a bëre, mais tey dafa mel ni da nga toog ci ay 4 victoires d'affilée, parce que dama ñëw fekk fi mobilisation bu takk bi. Lan ngeen nar le 18?
Waa lépp lépp nag, lii lépp boo ko gisee nag sama grand bii la, Ablaye Ndiaye. Waaw, lépp moom la, barke Alxuraanu Karim, moo defar tiset yi, jëndal ñu ay boloki billet, ne ma ñun duñu mës a ci defet laa jóge, mu ne ma ñun duñu mës a découragé ci yow. Waaw, ñun entraînement rek lañ la sas. May ànd ak sama grand nag Mbaye Diouf, mu may teglu miti. Mbaye Diouf maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko wax barke Alxuraan kontaan naa bu baax a baax si moom, billaay walaay. Dal may téye di ma teglu miti géej. Yenn saa yi damay dem ba ci biir sax xaw a siisu, mais damay xam ne comme moom ni mu ko kiyee mooy loolu quoi, mënumaa wax lépp daal. Mais maa ngi sant sama yaay bu baax a baax a baax a baax, billaahi, di sant waa Bawol gépp, di sant sama papa, di sant ñi fi teew ñëpp mbooloo mi. Di leen wax nag ne dimanche lay raw bu soobee Yàlla, dimanche.
Mais yëg-yëg bi tey lan la yëg-yëg? Dégloo gaay, yëg-yëg bi tey lan la? Parce que gis naa mbëru Bawol yu mag yeeg yu ndaw yëpp teew sa diggante ak ñoom.
Waaw, sama diggante ak ñoom moom, man ñi fi teew ñëpp daanaka du question da sax da nga naa ay mbëri Bawol. Fii ñi fi teew ñëpp man samay grand lañu. Njaay Tin sama mag la, Mbay Guy gi sama papa la, moo ma yar. Waaw, bu ma limee damay juum, ay Sall Bambey yi ñoom man la sum waay laay soppi moo ma yar. Maanaam ñëpp ñi fi teew ñëpp ñii maag ñoom ay BMW samay grand lañu, gars yi ay ñoom safal basé, gars yi yëpp maa leen di gis. Waaw, di sant nag sama grand, waaw daay gi maa ngi koy sant bu baax a baax, sama nijaay, ah di sant sama doom ndey Axma, kii aw ma fayam après la loolu.
Ñu dëgmal dimanche sa diggante ak doomu Diamaguène. Nee na moo man moo ëpp doole, mooy borom 3 secondes yi, mooy borom arène nationale.
Waaw, comme moom mooy borom arène nationale, dimanche dinañ xam ndax moom mooy borom arène nationale. Kooku benn jooy la, barke Alxuraan moo doon àndoon benn jooy.
Mooy boobu dansé la de.
Nee naa ko moto musiba yow, demi musiba la kooku demi. Nee naa ko bu ma la lu ma wax wax baaxut, comme dañuy wuti jarut ñuy wax. Waaw, bu arbitre bi soufflé ma duma ko daan ko.
Am na solo booy, calmer leen, dimanche jotagul. Dimanche jotagul. Moom kum mas a jàpp ay booy góoseek ay booy Ada Fass, kum ci jàpp benn seconde lay ama yow daan la.
Booy yëpp ay seconde la leen daan, mais dina xam ne maak ñooñu duñu benn. Su arbitre bi gënee suñu diggante maak doomu Diamaguène Mara Ndiaye, dina xam ne maak ñooñu adversaire yooyu wute nañu. Barke ba dafa am lu fi jógoon Modou Anta, dafa am loo xamante ni dafay jógoon te loolu lépp dafa met sec fi mu ne nii, jooyu ma dara. Maa ngi ànd ak samay grand Mbaye Diouf ñu may teglu miti, Ablaye Ndiaye nekk ci sama ginnaaw, lu ma joxoñ mu dag ko. Kii aw ma fayam, barke borom Touba, Yàlla ko Yàlla lafal cat.
Da ngay xeex wala da ngay bëre?
Damay xeex, damay bëre. Laajuma ko moom mu andi de, moom soxlawuma mu andi dara.
Moom du daw moom.
Waaw.
Gars yi dégloo.
Moom laajuma ko dara, bu mu andi dara moom xoolal bu arbitre bi soufflé sax bu ko neexee xoolal na commencé bara.
Du def loolu moom.
Voilà, dama koy xamal ne ko bu dikkee ñu dem, bu ñëwee ñu dem, bu dikkul ñu dem, noonu la demee.
Ok, ci côté mobilisation, parce que dañu gis ata ma ñëw rek, dañu gis journée bi ñëpp dañ ko bëgg. Mor Kankang sa frère di ci bëre, Youssou Ndour, ñoom xale ba nu mu tuddati ci kiri bu Grand Dakar, ay gars yu bëri, ay réparé, ay franc di boo yoo xam ne fu ñu fekk Macha Allah, stade mu vide dañ koy feesal dell dell.
Waay waaw, di profité waale ci loolu, Mor Kanka ñu ngi koy ñaanal moom itam Yàlla suñu borom defal ko ndam, suturaal ñu ñun ñëpp ba suur ba kenn bañ a manqué. Mais bu soobee Yàlla, Modou Anta, yaa ak sa caméra, yaa ak ñi ngi fi nekkan ñëpp, dee leen xool. Dañuy li ñuy mobiliser fii dara nekkagu fi, xaaral ba suur ba. Ñun ay kaar yu bari lañ ñu jëndal, ñun xoolal sangu rek dem stade lañ ñu laaj. Booy yi dañoo pare fépp. Barke
Bala ngaa woote, promoteur bi am confiance ci yow ak Bawol ni mu rëyee, mu jël la tànn la ci biir say morom yi tëgg la, loo koy wax Ibulaay?
Kooku Ibulaay kenn amut feyam, kooku Yàlla lañ koy ñaanal rek, li mu sum lépp ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom mu agali koog jàmm ak salaam. Kooku waxuma la lam ji kese, mais kooku borom baax la, barke Alxuraan, ñu ngi koy ñaanal lu mu si bëgg moo ko xam, Yàlla na ko si Yàlla jàppale, waaw.
Am na solo Baye Mbaye, yaakaar naa di nga ci sànni kàddu, nga def lépp ci làmb. Yaakaar naa ndaanaan yi fi nekk tey yëpp bëre nga ak ñoom, ñii ñu daan la, ñii nga daan leen, def lu nekk ci làmb. Tey ñu fekk la ci open press bi, lan ngay wax Mbaye Diouf?
Waaw Modou Anta, ginnaaw ba sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur.
Dégg ko rek.
Fii nga xam ne mooy Enda tey ñu nekk fi muy raay bi. Fii laa dégg ngóor si, dégg fi booy bi. Daane naa mbër fii nu nekk. Mbapat fii. Fii maanaam lamb juuxu fi tey donc dafay yàgg. Su demee nag ba nga ki nga xam ne mooy Ahmed Lac Rose dëkk fi ci koñ bi. Booy koñ bi ñëpp laa xam. Fii ñëpp laa xam, ñi fi yàgg ñëpp laa xam. Fi laa màggee fii. Comprendre nga? Su demee nag ba Ahmed Lac Rose mii nekk fi genn mbër, nekk mbër, nekk ci seen biir, ñu koy jàppale te Yàlla tax. Ànd bi dafa rafet lool parce que man damay bàyyi xel. Ba ñuy ànd ak moom ba léegi maa ngi ñëw, mais am na ñooñ dañ may gis, am na ñooñ duñ ma gis. Mais ànd bi dafa rafet lool, yal na Yàlla def mu jëm kanam. Combat bi mu jëm nag muy dimanche ci kattanu suñu borom. Bu fekkee ne liggéey mooy may ndam, vraiment liggéey na. Parce que ñooy nekk 5 heures du matin, kenn du ko fekkee. Man ak moom ak Yàlla rek. Muy liggéey mu koy teg ci temps. Comprendre nga? Dafa jot nag changement am. Am na yoo xamante ni ci ginnaaw la woon boobu doon ma gis. Mais boo gisee ma ñëw te rek nga xam ne changement am na. Changement bi nag li ko waral mooy dafa xam fi mu jëm léegi. Comprendre nga? Te am na boo yoo xam ne da leen a daan. Muy booy bi nga xamante ni mooy fils de Mot Potilo, def ko daan daan Liss Ndiago. Te ñooñu instant bii nii ñu ngi toj ci làmb ji. Pourquoi pas moom mënul mel comme ñoom? Pourquoi pas moom mënta raw ñooñu léegi ci làmb? Li ko koy may nag mooy liggéey bu méttee méttee métti. Làmb amul sentiment, sentiment bi mooy entraîné ba xotteeku. Lu la waay mën wax ci làmb, dox yi beeg yëpp baax na, mais làmb entraînement pire moo koy gagné. Pire pire pire. Maa ngi koy ñaanal nag ci kattanu Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy maye ndam, mu may ko ndam lu sedd guy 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 ak Bawol Bawol yëpp ñu ñëw fii féete ko ci raay bi ak waa raay bi yëpp ci kattanu Yàlla.
Ayca wooteel wooteel mbër.
Waaw, maa ngi woo ñu jàpp si combat bi ñëpp. Babacar bu Mod Lama, Babacar bu Mod Lama, maa ngi koy sant bu baax a baax, jàpp na ci combat bi. Babacar bu Mod Lama, sama grand, sama xarit, borom Petersen, maa ngi koy sant bu baax a baax. Ah, di sant Abdou Sène, jërbaatu Dieye Sène, Abdou Sène jàpp na ci bu baax a baax. Abdou Sène, kontaan naa ci yow. Di sant waa Bawol, sama boy ñoom Thieli 2. Waaw, di sant Thieli 2, xam nga, di sant ay ñoom Sega, Aliou Sok, sama boy ay Ablaye Bablaye, sama rak Mbay Aba, maa ngi sant ñëpp, di sant daa, di sant ñoom Ndo. Waaw, waa matinal bi, waa fajar gi, ah, waa Saal ba, maa ngi leen di sant. Mbay Babacar borom Sandaga, tuuti kaar, Mbay tuuti kaar, ah, sama doom lay, sama xarit borom Sandaga, iPhone nga ma dig. Waaw, gis naa li nga def ci combat bi lépp, mais xaaral, victoire bi dama la koy andil. Village Sène Eli Soukey, maa ngi koy sant bu baax, di sant sama waa écrit bu baax a baax, ñoom BM ñoo siy jàpp boobu ba léegi. Waaw, di sant waa Rio bu baax a baax. Waaw, di sant waa commune de Plateau, Ousseynou Camara, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax, Ousseynou Camara. Waaw, rendez-vous bi, waaw, le 18 rek ngeen ñëw ma jàpp doomu Jamageen, sani ko seq ko sani ko fale. Doomu Jamageen, dama lay duma daan la boo xeexee dimanche. Mayal sama gannaaw rek mu sànni ci ñaari
Léegi maanaam dama si sànni ñaari kàddu rek. Moom suñu nit la quoi, comprendre nga, nekk fii si koñ bi, xam nga man, xam nga lan laay wax, man jeunesse bi ak mafia bi nekk fii, ñoom laa delloo lépp, parce que lu ma woote ñoom ñu ñëw si. Bu nekkee ay 200 personnes, comprendre nga, dañuy ñëw, lépp lu ma wax, lu ma sumb, dañ ma koy gën a bëgg, comprendre. Kon man aw ma seen fay. Te combat bi lu mu laaj, man si mairie bi laa liggéey, agent municipal la Dakar Plateau bu Alioune Ndoye. Incha Allah lu mu laaj ñun dinañ ko si def pour am ndam.